Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, ku ci ne sa tur ak sa sant, di feddali suñu koll ak suñu cofeel ci yéen, rawatina ñi nga xam ne ñoo abonné ci chaîne bi te di ko topp. Tey nag dañ leen indil gént jaat. Gént jaat. Jaat mooy li ñuy teg néew bi mu faatoo ngir dem yóbbu ko denc ko. Gént jaat nag ñu jox la ko, wala ñu tegal la ko, wala nga gént faatu ne ci kaw kawam, tëdd ci kawam, wala nga gént faatu mbooloo mi yëkkati la, wala nga gént faatu mbooloo mi yëkkati la jëmale ca armel yi, yépp am na yu muy tekki, wala nga géntal ko nit. Ku gént nag ñu indil la jaat, loolu day tekki dig bu jot. Dig bu jot mooy bu fekkoon ne dañ la digoon dara, danga ci jot. Waaw, bu fekkoon ne dangay lijjanti dara, dana sotti. Bu fekkoon ne looy xaar pour jot ko léegi mu yegsi, loolu la wolof tudde dig bu jot. Ku gént nag war ci jaat, booloo mi yëkkati la comme niñ koy defe néew, kooku ak yëkkatiku la, alal ju yokk la, ak pal la it. Bu fekkoon ne koo xam ne day xëccoo ak pal, dana tekki loolu. Ba tey bokkul ak koo xam ne danga gént tëdd ci ak jaat, nga xam ne kenn yëkkati wala danga gént rek tëdd ci kawam, loolu dana tekki ay jafe-jafe wala ay gàllankoor. Li ci gën daal mooy nga ne ci kaw, ñu yëkkati la ci kaw. Loolu moom moo baax. Ba tey bu fekkee danga gént tamit gis néew bu faatu ñu yëkkati ko, yow nga bokk ci ñi jàpp ci jaat bi, loolu alal joo xam ne dang ci bokk la, wala danga koy seq ak ay nit, dana tekki loolu. Gént yenu ab jaat, ñu yenu ab jaat, yow nga bokk ci ña ko yenu daal, nga bokk ci ña ko jàpp, dana tekki loolu. Ba tey bu fekkee ko xam ne dafa feebar ñaari gént nekk ci jaat naaw ca kaw, loolu dana tekki diggu jot ak faatu ci moom, roogoy tàggoo, dana tekki loolu. Ba tey ku gént nekk ci jaat di daw ci suuf, maanaam yëkkati wuñ ko waaye jaat gi moo mel ne oto di daw ci suuf, loolu ñaare am na ñu koy tekkee ab tukki, am na ñu koy tekkeet war gaal wala war bato, war gaal wala war bato. Ba tey ku gént ay jaat yu bare bari fi barab, loolu xew-xew lay doon, xew-xew lay doon. Ba tey ku gént bu dee soxna ñaare moom it gént kasaalika ne ci kaw jaat ñu yëkkati ko ba ca kaw, loolu ci moom dana tekki ak yëkkatiku ak pal ci moom, wala borom kër, wala borom kër gu muy am, moom it mën naa tekki loolu. Kon gént ñu jox la jaat dana tekki dig bu jot, boo yéegee ci kaw mbooloo mi yëkkati la, loolu ak yëkkatiku la. Bu fekkee nag néew moo ne ca kaw, yow nga bokk ca ña koy jàpp, liggéey la bopp dang ci bokk, wala alal booy seq ak mbooloo.
Wala alal jooy seq ak ay mbooloo. Kon mbokk mi, lii ak tënk la ci li jëm ci wàllu jaat. Tubaab di ko wax cercueil, xam naa yaakaar naa noonu la, waaye gis ngeen ko ci photo yi. Ngeen way di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci lu koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.